Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci ànd ak yéen ci jataay yi nga xamante ne moom la ñu ànd ak yéen. Tey nag dañu ñëw fii ci biir Touba ci benn établissement boo xamante ne jàpp nañ ne yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan sax bitig bi nga xamante ne fi lañ dugg, muy établissement bi ñu dugg. Établissement la boo xamante ne dina leen neex, ndax lépp li ngeen fi gis day loo xamante ne lu mënta ñàkk ci doomu aadama la, ndax ku wax ci l'islam wax ci col gu rafet gi nga xamante ne ak col gu yiw nga xamante ne rawatina dëkk bu sell bi di Touba, jëm ci seen wàllum col gi ñuy jaay. Gis ngeen jàllaab yu rafet yi nga xamante ne man sax ci laa génn, ak li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum maxtu yi, jëm ci wàllum li nga xamante ne moom mooy yére yu ci mën a doon rek. Ngeen gis ne dafa mel ne ay xeeri jaxasoo ñoo fi dajale ci ay yére yu am solo. Damay jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom moo di Malick, di kenn ci employé yi nga xamante ne ñi ngi fi, mu mën ñu expliquer dëgg-dëgg bitig bi. Kon naa dama koy bàyyi mu jox kàddu ko rek mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziara, di nuyu gars yi nga xamante ni moom nga àndal ñëw fi, di nuyu tamit site bi nga xamante ni mooy Rafah TV, nuyu ki nga xamante ni moo seen njiit di Mourtada, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ziar ñi nga képp koo xamante ni mi ngi siiwu Rafah TV rek, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Sëñ Malick, établissement bi ma dugg, ndax mën nga maa wax ban établissement la?
Waaw, fii mooy établissement Touba Darou Nahim, ñu gën koo xam ci Njaay Jàllaabe. Mi ngi nekk fi nga xamante ni mooy Touba, en face kër Sëñ Abdou Lahad, ci côté jumaa ji, méngoog yoon bi nga xamante ni moo jëm marché Ocass. Yaakaar naa ni établissement boo xamante ne lépp loo xamante ni mi ngi jëm si wàllum colin, moo xam muy dàll wala muy parfum wala muy mbaxana wala jaaro wala lépp loo xamante ni daal doomu aadama, waaw, lépp loo xamante ni daal doomu aadama dina ko solo ci dundam ci wàllum sol, incha Allah rabbi bu ñëwee fii ci établissement Touba Darou Nahim dina ko fi fekk.
Ci wér, établissement Touba Darou Nahim fi lañ nekk tey jile. Mag jàkkaarloo ak yenn jàllaabi yoo xamante ne sax man bëriwul lu ma koy gis ci dëkk bu sell bi di Touba, wala boog bëriwul lu ma koy gis ci Sénégal. La plupart su ma ko gisee ci télé yi laa koy gis, muy jàllaabi yu rafet yii nii. Ndax mën nañ xam d'origine jàllaabi yi?
Waaw, mën na nekk, parce que jàllaabi yi nekk na jàllaabi yoo xamante ni buteeg nag jàllaabi yu bari, parce que njaay moom yaakaar naa ni di nga gis ay façon yu bari yoo xamante ni ñooy nduroo, waaye qualité dafa am solo ci njaay. Te bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñu ngi jéem a jaay qualité suñuy client ñu koy sol, parce que jaay qualité moo lay mën a may client bi nga koy jaay bu ko soxlawaatee mu mën a ñëwaat ci yow. Waaye tamit ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ci jàllaabe yi nga xamante ni ñu ngi koy jëlee ji ci réewi arab yi, moo xam muy Maroc wala muy Inde wala muy fi nga xamante ni mooy di Dubaï. Te solo nii ku ko gis xam ne solinu arabisant la, waaye terewul tamit ñun ñu ngi koy jéem a indi, ñu ngi koy jéem a indi suñ dëkk, fexe koo jaay ñi nga xamante ni ñoom lañ fi nekkal ñu koy sol, parce que nekk na colin boo xam ne nit ñi bëgg nañ ko te mënuñ koo gis fi nga xamante ni moo ci dëkk bi. Ñun tamit dañuy sacrifié wu dem ci yeneen réew yu andi ko fi, parce que luy nit ñi mën a jëlee ji feneen di ko sol wala yeneen réew yi lu ñuy liggéey di ko sol ci ñoom, war nañoo mën a dem andi ko, mën koo jox suñuy client ñu koy sol.
Loolu am na solo. Ba tey xeet dàll, maa ngi gis lu mel ne di ngeen jaay dàllu marocain, di ngeen jaay li nga xamante mooy dàllu ngaay, di ngeen jaay xeetu dàll yëpp yi fi daje ci dàll.
Waaw, façon dàll yu ñu ci am tamit bëri na lool, moo xam muy mbarakis wala muy chaussure ferme, yëpp am na fi. Parce que dàll yi boo xoolee nekkul dàll yoo xamante ni dàll amul, ñun duñuy daay ñuy jaay dàll boo xamante ni matière chimique la. Matière chimique nag ñoo xamut mooy daal li nga xamante ni boo ko solee mooy waral sa tànk yi foo toll muy métti, muy tàng wala muy def feebar boobu ñu naan nerf sciatique ci tànk, loolu baaxul. Daal yi nag boo xoolee ay dàll yoo xamante ni ñu ngi ko tuddee orthopédique massage. Ko ku ne xam ne naar moom du liggéey loo xamante ni lu koy lor la. Te daal yi façon daal yoo xamante ni boo koy sol dalay day ba sa tànk yi da koy may équilibre. Te tamit métitu tànk dina Yàlla dina la ci dimbali, boo koy sol dina ko saafara daal.
Macha Allah. Boo jógee ci dàll yi, gis nañ fi ba tey ay sijaade yoo xamante ne nooyaay bi mu dooy man daf ma yéem sax ci nooyaay bi, xeeti sijaade yi.
Waaw, sijaade yi tamit ñu ngi koy liggéey. Daanaka mën naa ni am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci bitim réew. Waaye teewul tamit gannaaw jaamu Yàlla moom boo koy def war nga di toog foo xamante ni moom da ngay mën a jaamu sa borom, xam ne yaa ngi koy jaamu bu baax. Moo tax sijaada yi bëri na ay façon. Am nañ ci sijaada yoo xamante ni tey jii ay moquette la. Am nañ sijaada boo xamante ni tey ñu ngi ko naan sijaada uus. Bëri na daal ay façon sijaada yoo xamante ni ñu ngi koy indi fii ci établissement Touba Darou Nahim di ko jaay suñuy client.
Parfum de classe yi ma gis, ndax sànq rek am na bu ci laal bam dal ma, mais xam naa ne parfum bi moom parfum la boo xamante ne tubaarkàlla macha Allah. Ndax am seen xeeti parfum jàpp naa ne bokkut ak yeneen parfum yi.
Waaw, bëri na tamit ay qualité de parfum tamit. Yaakaar naa si ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di jéem a jaay suñuy client yoo xamante ni tey, ndax client, ndax nit ñi ñëpp bokkuñ yem. Am na ci ñoo xam ne dañaa yor feebar bu ñu naan psychologique, Parfum am na yoo xamante ni boo ko laalee tey mun na la def problème. Mais tamit yëpp, bépp xeetu parfum rek, moo xam muy parfum arabisant, moo xam muy parfum yoo xamante ni tey parfum tàngoor yaram la, wala parfum seddaay, bépp boo bëgg rek, boo ñëwee fii établissement Touba Darou Naïm di nga ko fekk.
Mbokk yi, établissement Touba Darou Naïm lañ ñëw tey jii ngir di leen gaaral li nga xamante ne moo fi am ci lu baax. Jàpp naa ne yenn yi ñuy wax sax yenn la yoo xamante ne moo gën a fees ci bët ngir ngeen mën ko gis léegi nii, mais am na yoo xamante ne mi ngi ci biir di mbiri biir yoo xamante ne ay parfum yoo xamante ne jàpp naa ne mën nga dégg tur bi sax jàpp ne fu kawe lay nekk, wala bokk seen njëg yi ngeen di jaayee, ndax am gars yi duñu wax ne di ngeen di jaay dafa seer.
Non, loolu moom des fois nga dégg client ba ñëw ne la li ngay jaay dafa cher, mais terewut tamit boo ko jaayee dina ko jënd, te bu demee ba utiliser ko dina xam ne yow mii li nga ko jaay kat jar na njëgam.
Kon daal qualité moo gën quantité.
Waaw, qualité moo gën quantité, ni koy tubaab di waxee. Te tamit am nañ ci de même parfum yoo xamante ni ay parfum saafara la, parfum yoo xamante ni mën naa ni kilifa yu bari dañ koy yittewoo fii ci dëkk bi. Mën naa ni tamit bariwul ñoo xamante ni ñoo koy jaay, ndax mën naa ne ci qualité bi wala ci cheraay bi wala ci fi nga xamante ni moom lañ koy jëlee jóg indi fii ci réew mi di leen ko jaay.
Fi ñu toll nii, yàpp naa ne wax ji yëpp moo jëm ci màggalu Touba gi nga xamante ne moom lañ dëdmal te soreetul, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Am ngeen ay surprise yoo xamante ne dencal ngeen ko gan ñi nga xamante ne ñoom ñoo nar a màggal si, ndax am ngeen surprise pour ñoom?
Waaw, incha Allah rabbi, màggal gi moom yaakaar naa ni dañ koy waaj comme niñ ko daan waajee rek. Te tamit xam naa ne ren it pare nañ ko pare goo xam ne yaakaar naa ne ku fi dugg ku nekk rek, moo xam façon colin boo bëgg rek, soob Yàlla boo duggee fii si Touba Darou Naïm dinañ la ko defal. Ñu ngi pare ay baylaat yu doy waar, ay dàll yu doy waar, ay monture ak ay parfum ba ci ay lunettes sax. Incha Allah rabbi ñu ngi koy préparé gan yi nga xamante ni ñoo far a ñëw màggal ci, incha Allah.
Yan bis ak yan bis ngeen di tijji? Ndax jàpp naa ne am na ñoo xamante ne ñi ngi ñuy seetaan, mais bëgg nañ xam bis yi ngeen di tijji ak yow it yan heure ngeen di tijji ba ak yi ngeen di tëj.
Waaw, ñun moom yaakaar naa ni dañuy liggéey jour yëpp comme ni ko gars yi di defee rek. Yaakaar naa ne fii moom jour yëpp dañuy liggéey. Mën naa ni àjjuma mooy seen dimanche, mais àjjuma bu ñu xëyee incha Allah dinañ tijji ba 15 heures. Des fois tamit mun nañ dem ba 19 heures ñu soog a wàcc, ndax am na certains clients yoo xam te ni heure boobu la ñu mën a jug pour mën a dugg ci marché bi xool liñ bëgg.
D'accord, man sax ba tey dama bëgg a duggaat ci li nga xamante ne moom mooy mbaxana yi, parce que man dama seetlu xeeti mbaxana yi ma fi gis yoo xamante ne man la plupart ci télé yi laa ko daan gisee. Ndaxam ba ci Mourtada Fall Rafa, gis naa mbaxanaam moo xamante ne xëy na identification la, ak tamit sëñ Fallou Male, gars yi yëpp am nañ seen identification bu ñu am jëmee ci li nga xamante ne moom moo di mbaxana yi. Xeetu mbaxana yi sa waay sol, mbaxana bi mooy ban?
Waaw, mbaxana bi moom ñu ngi ko naan mbaxana égyptien. Ñu gën koo ràññale ci jàngkat alxuraan bu mag boobu ñu wax naan Abdoul Bache. Moo daan sol mbaxana bi. Te mën naa ni fii ci Touba moom yaakaar naa ni ñun ñooy établissement bu njëkk a jaay mbaxana bi. Comme bi nga sol, wala man it bi ma sol, wala sëñ Mourtada bi mu sol, wala sëñ Cheikh Xumba bi mu sol. Yaakaar naa ni mbaxana yooyu moom bariwut loo koy gis ay jamono, bariwut loo ko daan gis ci dëkk bi. Mais ñun suñu jëm bopp ñu nga daan sol di ko fi andi, moom gis na neex na nit ñi, ñu daal di ko jënd indi ko fii ci dëkk bi di ko jaay. Ñu gis na tamit nit ñi bëgg nañ ko lool. Qualité bu nekk nag boo fi ñëwee incha Allah fii moom di nga ko fekk.
Accessoires yi, gis nañ fi lu mel ne montre, gis nañ fi lu mel ne ay kurus, surtout yan xeetu kurus ngeen am?
Waaw, kurus tamit am nañ ci ay façon yu bari. Am nañ ci bu ñu naan jalabaan, am nañ baxlin, am nañ fayrouz, am nañ koko asli, am nañ bi nga kurus bi nga xamante ni moom lañ naan yusru, mu nekk kurus bu baax lool. Yooyu yëpp façon xeetu kurus boo bëgg rek daanaka fii boo ñëwee am na fi ay koko, ay tàndarma, kooku tàndarma bi am na. Bëri na daal ay qualité yoo xamante ni moom incha Allah boo ñëwee di nga ko
Ba tey jàllaa bi sax du ma ko génnaat, ndax maa ngi gis beneen jàllaa boo xamante ne damay gis ni dafay mel ne trois morceaux la wala nu mu demee nii nga xamante ne jàllaa bi moom tubaarkàlla macha Allah.
Waaw, bee tamit jàllaay boo xamante ni trois morceaux la, bëri na ay façon. Bee trois morceaux la, ndax ñu ngi koy liggéey ñoo xamante ne tey mën naa ne dëkk bi bëri na ñoo xamante ne tey boo ñu sol benn yére dong, moo tax dañuy obligé di indi yére yoo xamante ni day nekk trois morceaux, comme ni ñu koy liggéeyee ci li nga xamante ni moo di baylaat. Xam ne boo ngay sol sa da ngay sol yére bu ci biir, teg ci manteau bu ci kaw, mu ànd ak pantalon.
Ba tey jàllaa bi, xeeti jàllaa bi ci kaw, gis naa ne boo ci xool rek da ngay jàpp ne man sama classe bu séeneen gi pour ñu jënd dara tey fii du yomb, parce que da ngay xool bee ba jàpp ne boobu la, nga gis beneen jàpp ne boobaa dàq. Ba ci saagu enseignant yi nga xamante ne am ngeen ko, maanaam daal accessoire yi bëri na fi.
Waaw, loolu tamit day bëri ci client. Des fois nga gis client boo xam ne bu duggee daanaka mën naa ni bu ñëwee lu mu bëgg du ko xam. Yow yaa koy orienté ba proposé ko marchandise yi nga xamante ni moom nga am, nga daal di koy wan yi nga am, qualité, façon yi nga am yëpp, mu daal di koy xool, ndax jàllaabe yi bëri na ay façon.
Am na ci yoo xamante ni mi ngi jógee Maroc, comme ni mu la ko waxee woon sànq, am na yu jógee Inde, am na yu jógee Dubaï. Bari na tamit ci biir loolu am na ci ay qualité, façon qualité yoo xamante ni bokkul, ndax tey mën naa ne lu ëpp 10 façon qualité yoo xamante ni mi ngi fii ci Touba Darou Naim. Boo ñëwee nag yaay dañ lay génneel modèle yi nga xamante ni moom lañ am ak qualité bi nga xamante ni moom lañ am. Bu ko defee nga def sa choix, xool bi nga bëgg, ñu xoolal la pointure bi toll ak yow, ñu kii la ko.
Bu mel ne man mi nga xamante ne dama nekk bitim réew, bëggoon a def sama commande, ndax am na fu ma mën a jaar ba def commande boo xamante ne da ngeen ma ko mën a yóbbul sama kër actuellement? Ndax xëy na maa ngi bitim réew te jàpp naa ne dinaa màggal si te bëgg naa jënd yi may gis ni bëgg naa ci, ban yoon laay jaar pour comme def sama commande ngeen livré ma ko sama kër?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ni nekk du nekk loo xam te ne luy jafe la, ndax à chaque fois ñun nu ñuy jëlee bagage di ko indi fii ci dëkk bi, noonu la ñuy jaayee nit bagage mu koy yóbbu ci yeneen réew yi. Ndax tey bëri na ñoo xamante ni tey nekkuñ fi, waaye dañuy bëgg loo xamante ni tey mën nañ gis loo xamante ni tey day nekk seen biir dëkk, te lu ñu bëgg mooy jëndee ko fa. Moo dañ toujours dañuy jaay ay nit yoo xamante ni nekkuñ ci dëkk bi, waaye terewut mën nañ leen koo jaay ci prix bu abordable, ba pare ñu yóbbu leen ko seen fa bi, ñu tegal leen ko ci li nga xamante ni moo di GP bi. Ci mboolem réew boo mënti nekk nag, fii boo fi defee commande, incha Allah rabbi di nga si jot ci kattanu Yàlla.
Ku wax góor wax jigéen, jàpp naa ne xëy na am ngeen lu ngeen dencal jigéen ñi, ndax am di ngeen di jaay jàllaabi jigéen ak accessoire jigéen ñi ngeen ko jaay?
Waaw, jàllaabi jigéen tamit am nañ ci yu façon yu wuutee, am nañ ci tamit ay qualité yu wuutee. Te tamit ñun bu ñuy jaay mooy bi nga xamante ni mooy bu original bi, mooy bi nga xamante ni bu coton bi la, ndax dëkk bi koo ko xam xam ne dëkk bu tàng la. Moo tax dañuy fexee jaay lo bagage yoo xamante ni ay bagage yu coton la. A bàyyi jigéen ñi am nañ ci ay façon, am nañ ci ay couleur. Incha Allah rabbi boo ñëwee boo bëgg rek, façon boo bëgg rek ak ci modèle boo ko bëgg rek, incha Allah rabbi di nga ko am.
Daal yi gis naa fi daal di wogganti yoo xamante ne xam nga Touba parfois sax xëy na tàng na, mais da nga fi gis daal di wogganti yoo xamante ne daal di rafet la comme yii. Waaw, yii moom xam naa ne sama classe gi dana leen neex yooyu yu mel nii.
Waaw, daal yi tamit boo xoolee daanaka mën naa ni ñu ngi koy buñ ko commencé indi fii sax yàggul, waaye certains clients yi ñoo la koy laaj, ndax dàll bi yaakaar naa ne bariwul loo koy gis si dëkk bi. Te bëri na tamit, waaw, te rafet na, te tamit en plus qualité bi der la, nekkul loo xam ne da nga koy sol mu lay sonal. Te façon talon bi tamit nekk na talon boo xam te ni loo ko sol lu mu yàgg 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 du damm wala muy ngay dem ji am leneen loo ciy defaraat. Loolu moom du ci.
Mais daal bi seerut seerut seerut.
Non, seerut, non, seerut. Ñun moom suñu client dañu leen a jaay lu cher, nañu fexe jaay leen lu baax rek. Incha Allah bañ ko solee gis si njëriñ.
Gis nga kaala yi, xam nga sax xëy na li fi nekk lépp mun ñu ko wax. Maa ngi gis ay col ak ay kaala yu am solo yoo xamante ne yéen a ngi koy jaay, nga xamante ne ñii di waa établissement bi le nga xamante ne ñoom lañ fekk si tey, gis nañ yu baax yu am solo yi nga xamante ne mi ngi fi. Kon mbokk yi nga xamante ne yéen a nekk ci biir réew mi, yéen a nekk bitim réew, yéen a nar a jógee fi ngeen nekk di màggal si Touba, fi ñu leen di tegtal rek place bu baax baa ngi nii nga xamante ne bu ngeen ñëwee lépp loo leen bëgg ci wàllum colka gu rafet, colka gu yiw, ndax jàpp naa ku dikk ba Touba di seeti sa kilifa war ngaa sol ki yére yoo xamante ne yére yu yiw la. Kon jàpp nañ ne fii nga xamante ne moom moo di établissement Touba Darou Naim préparé na ay yeneeni surprise sax yoo xamante ne xëy na bu ngeen toogee dina leen ko mën a génneel, ndax mun ñu génne noonu li ci place bi lépp. Xam naa bu fekkee dama lay bàyyi ngay tàggatoo, waa lan mooy message bi ngay lancé jëme ci mbokk yi ñuy bàyyi xel, ak tamit loo xam ne bëggoon nga ko wax te sama xel àgguloon ci laaj la ko?
Waaw, fii moom yaakaar naa ni boo fi ñëwee lépp lu nga bëgg di nga ko am, ndax tey bëri na ñoo xam ni dañuy bëgg ci bagage yi, mais problème bu ñu am mooy gis ko. Ndax ñu ci bëree bëri tey bagage yi dañuy dugg ci biir établissement bi naan xaw ma woon ne yéen a ngi jaay lii wala dara, ndax buñ ko soxlaa dañuy dem ba Dakar jëndee ji ko fa. Coono yooyu ñu daan daj nag dañ leen ko daal di teggil. Lépp lu ñuy soxla ci yeneen dëkk yi, bu ñëwee fii ci Touba dinañ ko fekk incha Allah.
Fekk mu mel ne sax ñi nga xamante ne dañuy màggal si, ah, bëggoon buñ bëggee sëri ca, mën nañoo fi jëndal leen seen i sëri ca, nga bàyyi fa mel ne benn, par exemple benn mama muy sa yaay, nga yóbbaale ko benn kurus, wala nga bàyyi fa sa ku mel ne sa borom kër, nga yóbbaale ko benn mbaxana. Ñi nga xamante ne dañ daan jógee Màkka daan jënd foofu ay bagage daan ko yenu, coono yooyu wàcc na leen, ndax li nga xamante ne moom moo nekk Màkkatal Mukarram moo nekk fii ci Touba. Gis nañ ci bagage yi Màkka yi ak ñi ujaaj yi buñ dikkee, naka ngeen def leen te ñoom?
Waaw, yooyu moom yaakaar naa ni dañ cee pare ba nga xam ne daanaka mën nañu booy dem Màkka sax, mën naa ni bagage yi nga xam ne ni mu nga daan jënd foofu di ko andi, boo ñëwee fii ci établissement bi da nga ko fekk. Ndax bu njëkk da nga daan dem foofu di ko fa jënd, di ko fayal GP, muy cher lool. Te yaakaar naa ni bépp bagage boo xam te ni daal mi ngi fi nga xam te ni moo di Makkatul Mukarrama, ba boo ñëwee fii ci établissement bi di nga ko fekk. Moo xam muy jàllaabe, muy zamzam, muy kurus, muy sijaada, lépp loo xamante ni daal moom daan nga ko jënd Màkka, ñu wàccal nañ la coono bopp. Boo ñëwee fii ci établissement Touba Darou Naim di nga ko fi fekk. Loo daan jënd foofu yëpp, boo ñëwee fii incha Allah rabbi di nga ko fi fekk.
Mbokk yi, kon xam naa ne établissement Touba Darou Nahim, yéen a ngi may laaj fan la nekk ci Touba. Su fekkee da ngaa dikk ba Touba, dikk si jumaay Touba ji, xam nga yoon wi jógee jumaa ji jëm marché Ocass, romb mbedd mi jëm kër Soxna May ci sa loxo ndeyjoor wala sa loxo càmmooñ laa bëgg a wax ne sax fi ngay jàdd du kër jëm kër Soxna May, bul jàdd, continuer beneen loo bi rek moo jàkkaarloo ak kër Sëñ Abdou Lahad gi. Foofu la place bi nekkee, muy place boo xamante ne place bu yànj la. Boo taxawee ci biir place bi, buti place bi, mën nga gis lenn ci yi fi am, waaye boo duggee ba ci biir di nga gis ne wax dëgg Yàlla xéwal a ngi fi. Actuellement place bi set na, civilisé na, yiw na, ndax gis nañ ne actuellement tolluwaayu jamono sax da ngeen jéem a tolloo ak moom, clim yi def fexe ba place bi xaw a moderniser wu, méngoo ak jamono, mu nekk lu am solo. Bu ma la doon bàyyi nga tàggatoo, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di wax suñuy client rek ne leen ñuy bàyyi xel li nga xamante ni ñun ñu ngi koy jéem a indi pour ñoom, ndax fii boo fi ñëwee dinañ la accueillir, te yaakaar naa ne lépp lu ñu fiy def ci matériel bu kii rek defuñ ko pour suñu bopp. Boo ñëwee nga toog, ñu xelil la ci café gi nga naan, moo xam leneen loo bëgg a naan, mën nañ la ko xelil nga naan, nga daal di toog jël sa temps. Ba toogee jël sa temps xool li nga bëgg, ñu wàññil la ko, ndax am na ñoo xamante ni tey mënuñ ñëw rek xam luñ bëgg, parce que buñ ñëwee tàngaay yaram bu ñuy àndal day doy waar. Léegi buñ ñëwee dañuy toog jël seen temps, nga xel leen lu sedd wala lu tàng ñu naan ba reposé wu ba dal, nga soog leen a waa présenté marchandise ñu xool.
Macha Allah. Mbokk yi, kon ma jox leen dig daje yeneen i jamono ci beneen jataay, waaye lu mënti xew rek moom mooy wax dëgg Yàlla place bi ma ñëw tey place la boo xamante ne maa ngi woo képp koo xamante ne yaa ngi may déglu nga ñëw ngir mën a dund fi nga xamante ne moom moo di seen nga def sa commande ñu indi la ko. Numéro téléphone bi rek nga may tàggoo, xanaa ban numéro téléphone mooy moom ngay joxe, wala boog ban numéro mooy numéro bi nga xamante moom la ñuy kii?
Waaw, numéro yi moom yaakaar naa ñaari numéro ba ñett boo ci mboolem kii nag réseau yëpp, boo ci contacté suñu numéro mun nañ la koo jox. Bu dee Orange bi mi ngi 77 925 62 97 wala 77 786 69 67 wala 70 354 07 10 wala 70 70 701 81 03. Numéro yi yëpp boo ñu ci woo, incha Allah rabbi dinañ la jot.
Mbokk yi ñuy dégg, waaw, mu ngi noonu, numéro bi mooy jàll noonu ci bande écran bi ngeen di ko gis noonu en direct, moom mooy numéro bi nga xamante ni moom lañ leen mën a jotee. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla yóbbu ca màggal ga ak jàmm. Sant bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne ñoo ñu doon bàyyi xel. Établissement Touba Darou Nahim daal, fi la mbir mi baaxee, fi la mbir mi yombe, te fi la mbir mi xéwalee, waaye rawatina fi la mbir mi taalibee. Kon mbokk yi, maa ngi leen fay jox dig daje, jaa ngeen jëf.